Ida nasiyaha almusalli wa tarattaba sujudu alqabliyu alayhi summa nasiyahu fa lam yafcalu xata sallama wa taala alxaalu hal xata tabtula alsalaatu bi tarki sujudi alqabli binaan ala anna fi surati salaasa sunanin aw hal la bëgg wax sax du xata aw la binaan ala annahu laysa fihi salaasu sunanin. Phrase bi dafa gudd, mais ñu fireegum li ci passé. Mu ne waaja dégg kuy laaj benn waliyan maftuuxan alayhi, ne ko saar wi nekk ci gannaaw Faatiha ci kuy julli, su ko kiy julli fàttee, nga xam ne war naa sujjóot qabla salaam, mu fàtte ko, defu ko ba génn ci julli ga, mu dem ba mu yàgg, xam nga julli gi dafay yàqu. Mu ne ndax bam sujjóotut qabla salaam, ndaxte ñetti sunna niil na ci, day yàqu kon bala wala dañuy wax ne ñetti sunna nekku ci. Wa qad zahaba ila al awali Cheikhul Xataab wa gayruhu. Cheikhul Xataab ci Sharaahu Xalil moom daf ne yàqu na. Wa ila thani shuraahu risala, ñi shara risalatu Ibnu Abi Zayd al-Xayrawaani te bëri na ñu ne déedéet yàquwul. Wa talaba saailu min hada al wali al maftuux alayhi an yuayina lahu alxaq inda Allah. Mu ne maftuux bi nag li ma lay laaj, pa diw nee na, diw nee na, lan mooy dëgg fa Yàlla? Fa ajaabahu alwaliyu sarian, waliyu kat tontu ko bu gaaw, nekkul sax di réfléchir, ne ko alxaqu inda Allahi taala, nga laaj ma, mu ne ko huwa anna surata la yujibu nisyaanuha sujudan aslan. Mu toj nag kaas ya. Mu ne ko dëgg fa Yàlla nga wax, mu ne ko mooy ñàkk jàngaw saar ci julli du waral sax faf sujjóot. Dëgg ci Yàlla nga may laaj de. Wa man sajada laha batala salaatu, ku ko def sax sa julli yàqu na faf. Wa pour aw saar woo fàtte. Wa kaana al maftuuxu alayhi aamiyan ummiyan, te kat maftuux alayhi bi moom jàngut, illettré la. Wa kaana saailu yaarifu wa yaarifu irtiqaa darajati fi lfatxi, te ki koy laaj moom xam na ko, xam na situation ci jàng ak nam kawee ci fatxu. Fa lamma samia jawaabahu alima annahu alxaqu alladi la rayba fii. Comme kii laaj jàng na, mu dégg tontu lu tumuranke loolu, mu xam ne mooy dëgg. Wa amma alladi lahu xadaaqatun wa fataana, waa ji ko déggoon nag moom te yeewu dégg débat, maanaam dialogue boobu, fa daaxalahu shakkun wartiyaab. Moom mi dégg ñaar ñiy wax, ki xam maftuux bi laaj ko mu tontu ko loolu tam nga ne mooy dëgg, ka am xam-xam te yeewu doon leen déglu moom sikk tontu li. Fa qaala li saaili baada an qaama an il wali, ki doon laaj wali yi jógee fa mu topp ko nag moom ki am xel, ne ko inna hada rajula yaani alwaliya jaahilu la yarifu shay. Mu ne ko waa ji, maanaam mu ne wali wi nga doon laaj, mu ne ko kii dafa réer, xamul dara. Undur kayfa jahila xukma Allahi fi hadihi almasalati zahira, xool nim réeree li Yàlla atte ci masala mu ne fàng nii, ñëpp xam ko, njàng Laxdari sax xam ko maanaam. Wa qaala inna tarka sujudi la sujuda, inna tarka surati la sujuda alayhi. Dem bay wax naan fàtte jàng saar sujootoo, sujoot waru la ca. Wa qad addaha Ibnu Rushdin fi sunani almuakkadati kama adda fiha jahra wa sirra. Mun Ibnu Rushd faqihu bu mag boobu, moom nee na sax atte boobu waa ji ne amut, moom mi ngi ko boole ci sunna yi ñu gën a fonk, comme jahru biral wa sirru ak yellu. Fa ajaabahu saailu, waa ji ki doon laaj moom wax intellectuel boobu ne ko inna al waliya al maftuux alayhi la yataqayadu bi mazhabin. Mu ne ko waliyul maftuux ba ma ko laajee lu dëgg fa Yàlla tënkuwut ci am ngir, bal yaduuru ma al xaqi ayna ma daar, dafay tourner ànd ak dëgg, fu mu tourner rek mu ànd fa ak moom. Fa qaala alladi lahu xadaaqatun wa kaana min talabati ilmi, waaju yeewu ji te moom daf doon jàng, mi ngoon ci biir daara yi di jàng. Nahnu la natajaawazu qawla imamina Malik, gis nga ñun li Malik wax nag duñ ci génn. Fa ajaabahu saailu bi anna hada alladi qaalahu alwaliyu almaftuhu alayhi qad rawahu Ashhab an Malikin. Mu ne ko waaw, waaye génn goo ci lii waa ji wax, ki ngay xeeb Ashhab ci taalibi Malik yi nee na Malik itam wax na ko, te kii moom jàng ko fenkat, daf ko laaj dëgg fa Yàlla, Yàlla ubbi xol bi wax ko dëgg fa moom. Ndekke Malik wax na ko te moo xamul sax, du jàng, illettré la.
Fa ajaabahu saa'il bi anna hada alladi qaalahu alwaliyu almaftuhu alayhi qad rawahu Ashhabu an Malikin kama naqalahu fi tawdih, muy masala yu leer am référence. Fa rawa an al imami anna suurata mustahabatun wa laysa bi sunnati. Mu ne ko Malik wax na te Ashhab ko nettali ci moom ne saar woowu ngay wax du sunna si ngay wax, mustahab la. Summa huwa madhabu Shafii radiallahu anhu, te loolu mu wax nga ne jàngut, pourtant loolu mooy ngërëm Shafii, te moom xamul luy ngërëm Shafii. Fa indahu anna surata min al hayati tahsiniyati wa laysa min sunan. Mënu ko Shafii yu waa ji jàngu téere mi, mais Shafii man mi jàng téere mi gis naa ne daf ne saar woowu ci meloy julli yi koy rafetal la bokk, waaye bokk ci sunan yi ngeen di wax. Wa man sajada laha batala salaatu. Shafii nee na li waa ji waxee dëgg, ku ko sujootal sa julli yàqu na. Summa su'aaluna lil waliyi innama kaana an taayini alxaqi min gayri taqyidin. Te man li ma laajoon waliyu wi mooy mu béralal ma dëgg gi te du ko tënk ci dara, dëgg laa ko laajoon. Walam yakun an xusuusi almashhuri min madhab Malik, laajuma ko lan moo siiw ci ngiram Malik. Wa qad ayyana ma sa'alnaahu anhu wa waafaqa dalika riwaaya inda Malik, te wax na la ma ko laajoon biral ko, te mu tombe faf de que Malik wax na loolu. Wa hiya madhabu Shafii, te sax mooy ngiram Shafii radiallahu anhuma. Fa ayu tabiatin baqiyat ala alwali fi jawaabi. Ma ne ko nag lan lañ mën a reproché wali wi gannaaw boo xamee ne moom wax na la ko Yàlla xamal, tombe nekk ñaari ilimaan yooyu yëpp loolu la ñu wax, te moom jàngul seen téere yi. Subhanallah. Falamma qaala saailu hada alqawla wa samiahu alladi lahu xadaqatun inqataa wa lam yadri ma yaqul. Mu ne bi waa ji waxee loolu nag, intellectuel bi nag daal di bouche bée, xamatul lu muy wax. Waaye nag loolu moom mooy dëgg gëstu, mais man dama ci am bés boo xam ne moom dama cee yar benn waay toujours ci ngénte yooyu ñu daan dem ma ànd ak Maguette Samb tout ça, buñ ngénte ba añ ba pare, gars yi di wax, ku ne di wax nag, ñu wax benn masala, benn waay bu bugg ku ko gis ne ma man li ci Malick wax laa wax. Ma ne ko ah yow da nga spécialiste, mu dem. Ma ne ko yow loo jotee ak Malick, yow li ma la wax te mu doy la rek. Mu insisté, man nag ma ne ko ah xam naa li nga bëgg a wax, xanaa yaa ngi ci jublu masala rubba mutaxazliqin fi majlisin li yalfita al andara ilayhi wa huwa xaawin min kulli ilm. Mu ne par exemple xam nga lu ma ko wax, bari na kuy mbeb mbeb yi ci jotaay pour nit ñi, pour attirer attention nit ñi, fekk xamul dara. Mu ne par exemple boobu. Ma ne ko nag yow bàyyi li ngay wax, ku tollu foofu waroo insister ci lu Malick wax. Yow xam nga man duma la wax dara ne loo xam ne day uteeg Malick te ma di ko tey. Waaw, mu ne inqataa wa lam yadri ma yaqul. Qultu wa hadihi tariqatu lmunkirina wa aadatuhum. Nee na nag ñaari munkirina yi lii mooy seen méthode, lii mooy seen aada, maanaam wax ci luñ xamut. Laa tajidu maahum illa taqsira taam, ñaari doo fekk ñu ànd comme bagage lu mooy gàttañ lu mat sëkk, yegguñ fa masala ya yegg. Wa qad waqa li baadi akabir alfuqahai min ashaaxina radiallahu anhu kalaamun ma'i fi hada almaana, fa qaala li yowman. Nee na kenn ci fuqahaa yu gën a mag ci suñ sëriñ si, nee na mës naa dajeeg moom ñu wax ci lu demee nii. Mu ne waaja wax ko bés ne ko yaa fulaan, ey diw, inni aradtu nasihataka li mahabbati fiika wa tamaami mawaddati ilayka. Man de dama la bëgg a laay biir ndax ni ma la fonkeeg ni ma la bëggee. Fa qultu yaa sayidi xubban wa karamatan. Ma ne ko ah loolu koy sawar naa ci, yal na Yàlla teral, wa ala rasi wala ayn, loo wax nangu naa. Fa qaala li radiallahu anhu inna annaasa ala tarafin wa anta waxdaka ala tarafin fi rajulin alimtu kashfahu wa wilayatahu. Mu ne ko yow kii laay biir, ne ko yow nit ñaa ngi ci côté, yaa ngi ci beneen côté, te mu nekkat waa ji it man xam naa kashfoom, xam naa wilaayam. Annaasu fihi ala al intiqaad wa anta ala al ictiqaad. Waa jooju waa ji xam ne waliyu la, ku baax la, mu ne ko ñii ngi koy critiquer, yow yaa ngi ànd ak moom, te dama la bëgg laay biir nag. Loolu ñu bëri jaar nañ ci. Wa min al muhaali an takuna waxdaka ala xaq, te nag munta am yow kenn rek nga wax dëgg, ñëpp ngi contre waa ji, yow nga ne mooy waa ji.
Wa dakara kalaaman min hada al maana, hadihi zubdatuhu. Mu ne ma wax lu bari, mais résumé bi daal mooy loolu. Waajaa ngi nii, nit ñi ànduñu ak moom, yow nga ànd ak moom. Fa qultu: ya sayidi, min tamaami nasihatika lii an tujibani amma azkuruhu laka. Mu ma ne ko nag waaw, mais pour sa laaye biir gi, toujours ci incarné, pour sa laaye biir gi mat, il faut nga tontu ma lii ma lay laaj. Fa in ajabtani anhu tammati nasihatu. Soo ma tontoo rek ma xam ne laaye nga ma biir. Wa kaana ajruka alallahi, te Yàlla lay fay. Uzkur ma chita, mu ne ma waxal loo neex. Fa qultu: ya sayidi, alaqitum rajula wa sami'tum kalaamahu wa tabaxastum maahu fi amrin min al umuri allati xatta zahara lakum ma alayhi nnaasu fihi? Mu ne ko waa ji ngay wax ne ñëpp ko kon man ma dëgëral ko nga dama yedd, est-ce que daje nga ak moom, gëstuwanteeg moom ba xam ne li ñuy wax ak ci moom et que jar naa yedd? Fa qaala lii: maa laqitu qattu, man mosuma koo gis. Kii weddi waa ji mu ne ko pourtant man mosuma koo gis. Wala raaytu, musuma daje moom, musuma koo gis aslan càyyi nag. Fa qultu lahu: wa qad taraxtu alxayaa walxishmata lima bayni wa baynahu min al ulfati wal mawada. Mu ne nag ma jàkkaroog moom nag, ndax dañoo miinante ba rusatuma ko nag, ma wax ko nag ay quatre vérités. Ya sayidi, ma zahara li fiikum illa annakum akastum alsawaab wa talabtum alyaqina fi baabi danni alladi la yumkinu fihi alyaqin. Ma ne ko hé, yéen daal dafa mel ni da ngeen a jaft mbir yi fi nga xam ne foog rek a fa nekk, fa ngeen di ut yéen yaqin ak certitude. Waktafaytum fi baabil yaqin bi danni, fañ laajoon nag certitude ak yaqin, yéen ngeen doyloo fa rek njort, nga ñëw di dal waa ji. Bal bi shakki, bal bil ifki wal abatil, waxuma sax njort, sikk wala sax fen faf ak caaxaan. Mu ne léegi rusatuma waa ji. Fa qaala li radiallahu anhu: fassir li muraadaka bi hada al kalaam. Mu ne waa ji ne ma déet, firil ma lii nga wax. Fa qultu lahu: innakum ida axastum fi tadrisi alfiqhi wa nuqila lakum kalaamun min almudawanati aw tabsirati laxmi aw bayaani ibni rushdin aw jawahir ibni shaasin wa naxwiha min dawaawin alfiqhi wa amkanakum murajaatu hadihi al usul, fa innakum la tasiquuna bi naqli alwasita xatta tanzuruha bi anfusikum walaw kanat alwasitatu misla ibni marzuq walxataab wa tawdix wa naxwihim. Waaw, dugg na nag ci fii. Mënoo ko yéen su ngeen di jàngale fiq, téere bi ngeen sukkandikoo cité ci Mudawana wala Tabsiratu Laxmi wala Bayaani Ibn Rushd, yëpp ay téere maliki yu ñu xam la, wala Jawaahiru Ibn Shaas ak wala yu mel noonu ci dawaawinul fiq yi, te ngeen mun a dellu ca cosaanu téere yooya ba xam li waa ji wax mang ci am déet. Yéen du ngeen doyloo waasita bi ki cité, ki toxal, fekk demu leen ba gisal seen bopp lam bind ne jëlee naa ko ci téere sàngam, même bu dee Ibnu Marzuq sax, même bu dee Xataab sax. Te loolu mi ngi mel ni kon yéen fi ngeen waroon a gëstoo du ngeen fa gëstoo, da ngeen di foog ne baax na rek, ngeen foog ne baax na rek def ko yaqiin. Wa ka annakum tatlubuuna fihi alyaqina xatta lam taktafu fihi bi naqli uduli siqaati al asbaati xatta bashartum al amra bi anfusikum. Ñii ñëpp xam ñu toxale téere yu ñu xam, doyu leen ngeen dem di ko gëstu ji yéen. Te yaa ngi dal nit koo xam ne nga ne mosoo koo gis, mosoo koo laaj, te lii téere yoo xam ne ñi ko bindoon jóg nañ fi, ngeen dem seeti téere yëpp pour mbir mi leer ak yéen. Kii nag mi ngi nii nekk fi, jógu fi, nga ne gisoo ko, mosoo dajeeg moom ba pare te di ko si kër. Kon mi ngi mel ni fi ngeen waroon a utee yaqin, yéen da ngeen fay doyloo njort. Fi ngeen waroon a yem ci njort rek, ngeen def ko yaqin. Wala yumkinukum al yaqinu fihi abadan, te kat mënu leen ci am yaqin téere yooyu, da ngeen di óolu ñu ko bind rek. Wa innama aradtum zannan aqwa bi zannin adafa minhu, da ngeen di comparer diggante foog bu gën a dëgër ak foog boo foog ne amul doole. Fa ida naqala alwasitatu saabiqatu ak Fa inna naqla alwasitati sabiqati aqrabu ila sawaab min jihati qurbi zamaniha ila muallifi alkutubi sabiqa, fa innahum aqrabu ilayhim minna bila raybin, wa min jihatin anna nusaxa allati hiya inda alwasita min hadihi alusuli marwiyatun bi tariqin min turuqi riwayat, wa amma nahnu fala riwayata indana fiha wala nusax saxiha minha, fa min aljaizi an takuna nusxatukum minha zaadat aw naqasat, fa bi ay yaqinin taruddu naqla alxataab anha maa wujudi haadayni alamrayni fiihi wa faqdihima fiika? Imma annakum iktafaytum bi zanni fi baabi alyaqin alladi yumkinu fihi, fa inna hada rajul alladi balagaka anhu ma balagaka mawjudun xayyun xaadirun maaka fi lmadinati, laysa baynaka wa baynahu masafatun, wa maarifatuhu saadatun la shaqa baadaha in waffaqaka allahu li mahabbatihi wa ilqaai alqiyaadi ilayhi, wa qad amkanaka alwusulu ilayhi xata tactaqida fa tascada wa tarbaxa aw tantaqida fa tarjica wa yaxsula laka alyaqinu bi ahadi alamrayni wa tazula zulmatu shakki min qalbika, summa innaka qanicta fi hada alamri arrabixi walxabari arrajixi alladi nafcuhu muxaqaqun wa saaxibuhu muwaffaqun bi naqli alfasaqati walkadabati, wa kaana min aadatika annaka la taqnacu fi baabi danni wa nafci alqalil bi naqli siqaati alasbaat xata tubashira al-amra bi nafsika, fa halla jarrabta ala dalika fi hada albaabi alladi huwa baabu alyaqin wa nafci alladi huwa saadatun maxda? Alaysa hada minkum radiyallahu ankum aksan lissawaab? Dégg nga, mu ne ko waaw, yow ab téere boo ko jàngee, waaja wax jëlee ca kee, ki wax moo gën a jege source ba ba mu koy taalif, xëy na copie ma gën a wér sa copie, waaye boo ko jàngee doo ko gëm, foog nga dem di gëstu ji ba xam ndax noonu la am déet, te loolu mënoo caa am mukk lu wér. Benn ñu gën a jege ke bind gën koo xam, benn nusxam gën a wér sa bos, benn sa nusxa yokk wala mu wàññi, waaye foofu daal moom nga xam ne foog rek doyoon na la ci ak confiance, nga ne foog nga am ci lu wóor te mënoo koo am. Léegi nag yow waaye ngi nii joo xam ne ñi ngi koy dal ci sa jamono, mi ngi nii mawjudun xayyun xaadirun, mi ngi dund deewul, mi ngi fii, mi ngi ci dëkk bi, sa digganteeg moom sax soriwul, te boo ko xamee texe la, texe goo xam dootu texe di mukk, bu la Yàlla mayee nga sopp ko ba nangul ko, te yow mun ngaa dem ci moom ba boo gëmee lim nekk da ngay texe, da ngay tono, wala boog nga seetlu ko sax, bu dul noonu sax nga dellu gën a fekk xam nga ci dara. Waaye yow lii nga xam ne moo am solo, ci ngay gañee, ci ngay defaroo, defaru gu wér a wér wér, te waajaa ngi nii, Yàllaa ko may tawfiq, nga doyloo nag ci bunt boobu janoog yow, nga mën koo vérifier. Foofu nag moom, foofu ngay doyloo nag rek yow li fasiqiina yi ak fenkat yi di toxal di ko jëlee ci moom. Te yow da nga ne woon yow doo doyloo dara fekk vérifier ko. Lu tax doo vérifier li nga mën a vérifier, bëgg a vérifier li nga mënta vérifier? Tàng na de. Waaw, waaw. Mu ne fa qaala radiyallahu anhu: qataatani bilxujjati, wallahi la yumkinuni aljawaabu an haza abadan. Mu ne ko daane nga ma, sa lay yi nërmal na ma, xaw ma dara lu ma ciy teg, mënuma laa tontu itam. Wa ashhadu washhad alayya bi anni taibun ila Allahi azza wa jalla, seedeel ma ne tuub naa li ma doon linkaar waa ji ci façon bi ma ko doon linkaare. Riwaaye wax ji ci jamono jooja place la am lool, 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 lool. Ah, xam nga ku jóg war a départ fi bàyyi départ, war a jëm fi mu egsi tey, xam nga ne xeetu ñi koy linkaar ñëpp vraiment du ne xam nañ ko. Indi woon naa ci misaal loo xam ne moom ñëw na ba ci année 60 yi, Papa Alaaji Aman Ñang nguy sigi ci Tëngéej, xam ku ne xam na ko, magum Ndar la, mais ku ñeme wax dëgg la, faalu kenn bu ko lu may ci dëgg. Ànd benn xaritam ñu dem Kaolack kër Pape Malick Ñang rakkam ci Kasnaay, añ ba pare naan ataaya, mu ne ko dama bëgg a dem man kat Medina, waxtu bés temps bi sëriñ bi dafay firi alxuraan. Waa ji nag moom, fort de tout ce qu'il avait entendu, ñu intoxiqué ko ci bàyyi, mu ne ko man dew ma. Mu wax wax, mu ne ko dew ma Alaaji, mu di ko naxante ba yóbbu ko.
Bi ñu eegee, ñu ngi fekk bàyyi ci digg pir mi, mi ngi ne jalaal ni téye ko nag di chara. Bon, waa ji, xam nga intoxication baaxul, seetluwul sax bàyyi, mi ngi déglu rek wax ji foor lool. Mu ne Babalaaji, xanaa sëriñ bi dafa tukki bàyyi fi kéemtaan jamono ji muy firi Alxuraan. Mu ne ko yow noppi, kéemtaan jamono ji mooy sëriñ bi. Mu ne ko kii lañ ma doon aaye. Mu ne ko yow déglu. Mu ne ko nu may dégloo diw moo nangam daan. Kullu suhbatin li gayrillah fa axiruha inna lillah. Moo tax mu saaga waa ji. Waaw, alors loolu nag day am. Waaw, waaye nag xam nga am ku la topp di la wax lay yi waaji ba te kilifa gu mag la, mu dellu gannaaw ne ko seedeel ne tuub naa. Ku baax la woon. Washhad, du ashhadu de, washhad alayya bi anni taibun ila Allahi azza wa jalla. Suma qultu li cheikh almazkur, mu ne ma wax sëriñ booba mi doon wax: in kaana wala budda lakum min altaqlidi fa qallidni li amrayni. Mu ne ko boo décidé daal ci ràngal nit nga xam ne la mu wax rek daf lay doy, ci moom nga wékk, kon wékk ma ci ñaari yëf, topp ma ci ñaari yëf. Ahaduma annaka taalamu basirati fi l ashyaai, yow xam nga ne man ku xam mbir yi laa, ku am expérience la. Mu ne ko waaw. Saanihima annaka taalamu anni xaalattu rajulan mazkura sinina kathiratan. Deuxièmement, xam nga ne kooku ñuy wax jaxasoo naa ak moom ay at ba xam ko te dofuma. Xatta alimtu minhu ma lam yaalamu gayri, ba xam naa ci moom lu keneen ku dul man xamut. Wa amma haulaai alkadabatu alfasaqatu fa aksaruhum lam yalqahu mislukum. Mu ne ko fasiq yooyu nag di ko sikkal, fenkat yooyu nag ñoo yow a yem, kenn ci ñoom mësta dajeeg moom, te man maag moom a nekk. Wa innama ictimaaduhum ala tasaamuci, du tasaamuxi de, tasaamuci alladi la asla lahu wa sababuhu alxirmaanu walxislaan. Mu ne ko ñu ci bëri liñ sukkandikoo dégg naa, mu ne dégg naa, nee nañ de, nee nañ de. Te mu ne xam nga loolu liñ amul cër cee yu baax ya waa ji amee rek moo tax ñu yem ca. Suma laqiya nii faqihun axaru min ashyaaqi alfaqihi almutaqaddim, nangul tudd seen tur yi. Mu ne beneen faqihu boo xam ne ci ñi jàngal faqihu boobu mu doon wax la bokk. Fa qaala lii dakara lii ankum fulaan xujjatan qaatiatan li kulli munaziin. Sëriñ yëpp ki mu doon waxat gis ko ne ko diw nee na ma day bécc nga ko ay argument yoo xam ne kenn mënu koo romb. Summa altafata ila alfaqihi almazkur fa qaala alam tuxbirni anna fulanan qaala laka kayta wa kayta. Mu ne fekk waajaa ngi fi kiñ gañe noonu ci wax ci. Mu ne sëriñam gees ko ne ko wax du yaa ma wax ne diw wax na la nangam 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 nangam. Alam tuxbirni anna fulanan qaala laka kayta wa kayta? Fa qaala naam. Mu ne ko waaw waaw, xam naa avec gêne. Mu ne ko waaw. Summa qaala maan bi hada alkalaami qataata dahrana. Sëriñ ba ak faqihu ba mu jàngaloon te moo doon werante ak waa ji, ñoom ñaar ñu ànd ne ko dëgg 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 dem dëgg dëgg daal gañe nga ñu, maanaam ma damm nga suñ digg. Xam na ci wolof la, fudd nga suñ digg. Qataata zahrana. Zahrana. Afwan la fin innahuma la jaguma da gisatuma. Naam, summa qaala maan bi hada alkalaami qata'ta dahrana. Qultu wa haadani alfaqihaani huma rasu tabaqati min ahli alasri bi xaysu annahuma laa yujaarihima ahadun fi waqtihima. Mu ne ma ne ñaari faqihu yooyu nag reconnaître ñoom fuqaawu jamono yëpp ñoo nekk ci seen kaw, kenn munta rawanteeg ñoom ci fànn.